8 waxtu moo jot, mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi coof yaatal ne sut ñu daal di dikk ci li nga xam te ni moo di li gën a fës ci xibaar yi. Dañuy àddu wax ci dose yi njëkk soxal vaccin bi le di Covid 19, daan nañ koy dalloo ni ki rek démb. Waaye nag état bu Sénégal, li ko jaaxal mooy jamono ji ñenn ci askan wi ne lànk ndaare ne duñu vacciné wu. En tout cas ca noone le Service national éducation ak information pour la santé daal di xamle ne ak campagne wu am solo daanu ko lancé ngir rek xamale askan wi solo suk boobu lekk vaccin. Ci biir xibaar itam daañu addu ci lu ñu duppee guerre des procès verbaux, muy procès verbaux yu ne xuus en tout cas ci médias yeeg réseaux sociaux yi. En tout cas loolee itam gis nañu ne bu ñu sukkandikoo ci maître Amadou Diallo, amul lenn luñ ci mën a toppee journaliste bi lu dul xanaa lu mu duppee recel document administratif. Daan ci dikk ci nu mu gën a yaatoo ak moom ci njàngat li. Ci biir xibaar itam daañu addu ci ñu ñu duppee lanceur d'alerte yi wala activistes yi. Gis nañu ne bokk nañu ci naam membre société civile, waaye lu ëpp itam ci lu jëm ci wàllu politique dafa mel ni dañu ci yëngatu bu baax a baax. Lu jëm ci absence juridique ci wàllu woowee tax na itam kum ci doon ku ne jël ko ak arme di ko xëy na xeexee. Daan ci ànd ak njàngat ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Lii moo gën a fës, mbokk yi, ci xibaar yi ci yaatal ne suñu faram fàcce ko. Xibaar yi faram fàcce gi daan ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, Pa Assane Seck ak Birahim Touré. Léegi lay doon, mbokk yi, ñu dem jëli ji suñu météo du jour.
Ginnaaw bi ngeen tollee ci boppu xibaar yi, laata faram fàcce gi, man ma ziar leen, daal di leen dukkeel suñu ay prévisions météo. Vendredi 19 février 2021, maanaam ci bési suba moom la ñuy wutandi. 7h31 minutes ci la jant bi di fenk, waaye ci 19h15 ba tey lay daal di jublu soo. App bi nag ci bés bi mi ngi toll ci 11h44 minutes de durée solaire, waaye tamit 13h23 ci la jant bi di gën a fës ci bés bi. 18 degré moo di température ndox mi. Bëccëg gi suba, ginnaaw bi jant bi fenkee ba pare, ay boru bëccëg gi ci bor 13h25 degré Celsius moom la ñuy séntu, en tout cas fii ci diwaanu Ndakaaru, 32 degré fële ci Diourbel. Ba tey gis ngeen ni asamaan si dafay daal di muuru ba tey rek. Jant bi même bu fenkee duñ ko yëg lu bëri, ndaxte poussière bu bëri bi am fan yi, li tubaab di woowee brouillard. Fële ci diwaanu Kaolack nag mën naa am sax asamaan si daal di wisal. Kon nag ngeen bàyyi ci xel ba ci Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou. Fële ci diwaanu Ndar Géej, asamaan su muuru ba tey rek bu ànd ak poussière bu bëri. Loolu Louga ak Matam ñoom ñoo ngi toll ci 37 degré. Jël benn guddi gi 20 degrés Celsius fii ci diwaanu Ndakaaru, toujours un peu de vent, poussière ba tey. 22 degrés Ziguinchor ba tey rek, Ndar Géej 26 degrés. Géej gi ci bés bi suba maanaam dina fer ñaari yoon. Ca 7 heures du matin la njëkk a fer 33 minutes, waaye 19h54 itam dina fees ñaari yoon. Tey ci guddi gi à 1 heure du matin, 1 heure 22 minutes, 13h57 suba si diggu bëccëg gi itam mu daal di feesaat beneen yoon. Li moo nekkoon li prévision météo, ma bàyyi leen ngeen wéyal ak xibaar yi ba suba, incha Allah.
Asma Khadija, jërëjëf. Mbokk yi, ñuy fàttali itam yéen a ñuy taataan ci Zik FM 89.7 en direct. Xibaar yi dañu koy tàmbalee ci njiitu réew mi, moom président de la République, mi daal di dalloo lu jëm ci dose vaccin yi soxal mbas mi di Covid 19, lu toll kon ci 200 000 yu nu destiné personnel médical bi ak mag ñi nga xamante ni am nañu wopp ci seenu yaram. Waaye nag effort yu rëy la yu nu mën a dut baaraam ci kanamu askan wi nga xamante ni ñu ci bari ci ñoom ba léegi wóolagunu yooyu lekk vaccin, ba sax ñu ne duñu vacciné wu ñenn ñi. En tout cas tax na Service national éducation information pour la santé di wax ne fan yi ñëw daañu sensibiliser bu baax baax, même sax bu dee ay spot ñu tasaare ko, askan wi mën ci jariñoo, ñu xam solo suug boobu rek vaccin. Ñu teewlu ci Ibou Guissé, membre service boobule, ci ay leeral.
Campagne ñàkk yi ñuy def yëpp, toqal yéeg yëpp, lu nekk daañu ko ci woon dégg, dafay bëri ay rumeur, bëri ay désinformation. Am na ñaari enquête yu ñu gis, am na tey sax benn boo xam ne jot naa ko ci centre de recherche et de formation en santé. Yooyu yëpp nag buñ ko jëlee segg ko, loolu day andi li ñuy wax analyse comportementale, naka la Sénégalais yi di comporté ko. Ci loolu ñun la ñuy tënk, segg ko bu baax, soog a nag bâtir suñu stratégie boo xam ne fii moom la ñuy waxtaan ak nit ñi. Fi nekk nii ñu ngi koy tënk, pareegul. Léegi bu boobaa nag ñu daal di commencé nag def suñuy spot publicitaire, def suñuy affiche, def visite de proximité, suñu plaidoyer ak yëpp daal. Yooyu ci lañ koy basé.
Birame Touré, ñoo ko gisandoo ni ki démb en direct sax lañ ko wane ginnaaw bañ doon dalloo yooyu lekk vaccin ak communication ba ca war def nañ ko ci. Malgré effort yooyu yëpp, gis nañu ne ba léegi am nañu lànk ndaare ne duñu vacciné wu.
Mais communication bi dañ ko commencé. Parce que defaguñu ko. Macky Sall li mu def démb mooy wane ni vaccin yi ñëw na, dose yu njëkk yi ñëw na, donte lu ndaw la parce que li ñu soxla bëri na, mais mu wane ni daloon nañu li nga xam ne moom la ñëpp di wër ci àdduna bi actuellement. Sénégal tàmbali na ko, mais am na stratégie ndax boo xoolee kii mu ngi koy wax léegi bokk ci SNEIPS. Stratégie bi mooy fexe ba dem ci askan wi fi mu mën a nekk ak ñi ñuy woowee ay relais communautaire ak ñi nga xamee ne ñoom ñooy médias yi ak ñeneen ak ñeneen pour xamal leen lan mooy soloy vaccin bi ci xeex li nga xam ne moom mooy Covid 19. Donc mën nañ jàpp ne benn étape la ñu nekk, mais dañ ko war a poursuivre ba bu ñuy dem ba war a dem defi lii di vaccination wu askan wi.
Ba xam dina yomb, El Hadj Mamadou Mansour Diop, vaccin yi ñëw na naam, waaye ci kanamu ñenn nit ci askan wi ne duñ ci tàbbi.
Mën na yomb comme mun na bañ a yomb, Mohamed. Il faut ñu essayer comme def tubaab bi ni ñu defoon, nga xam ni tëbuñu tëb rek vacciné woon sa askan wi yépp ci li ñu am comme ci ay doses, mais dañu commencé woon def ay xeetu test, def 10, def 50, def 100, ba ñu xam effet secondaire bi, ba xam am na lorange wala déet. Bu fekkee bëgg nañu askan wi am confiance ci ñoom ci vaccin yi, foog ñu débuté boo xam dafay leer. Bu ñu vacciné Pa Assane, xamal ni Pa Assane vacciné nañ ko telle date ba effet bii la def. Bu ñu vacciné ab Mansour, ñu xam loolu. Mais bu fekkente ni bi lépp dafay dox ci lëndëm te pousse nit ñi pour ñu dem defi ñàkk yooyu, te xamuñu la moo nekk ci ginnaaw, xamuñu ba xam am na effet secondaire, xamuñu ba xam mun naa loraate wala déet, itam dafay poser problème, parce que tubaab bi ko jëkkoon a débuté te jiituñu ci sax, ñoom defoon nañu xayma boobu, gis ni am na effet bi, lor na ñii, lorul ñii, ba mujj ñi def ndànk-ndànk ba ñu am ci confiance. Mais bu ñu comme ni ñu tàmm Sénégal dina bu lépp moom du jox kenn confiance ci askan wi, te day tax mu xaw compliqué ci communication bi.
Day tax mu xaw a compliqué ci communication bi, Hadj Mansour. Te sax jot gi ñu jot yooyu lekk dose vaccin ni ki dem ci aéroport international Blaise Diagne taxul benn yoon askan wi di wéy di lànk ne vaccin boobee seenu xel dalu ci. Li koy firndeel mooy ca rue 10, quartier boobee nekk ca Grand Dakar, sunu ndaw xëy na fa dem ba mu taalalee micro nag ñeneen fa ñoom kàddu gi benn la, muy vaccin yi xel dalu ci, te it balaa ñu ciy tàbbi dinañu wax kon lu set. Ajalo tey si ñu teelu ko reportage.
Que loolu li ñu wax na loolu dëgg la, ba xam na boo kii ba la pikiiree ba xam na dalay garanti. Xam nga loolu bu ñu ko leeralee population bi, ñun dinañ volonté pour dem. Léegi ñoom ba léegi leeruñu dara dara dara, leerul suñuy nopp. Moo tax ñun tey duñu mën a jël engagement pour dem foofu ne dañuy pikiiru, déedéet.
Kuy dem di vacciné wu, c'est parce que da nga bañ feebar, mais doo vacciné wu tamit pour yeneen feebar di la siy fekkaat. Ah mais c'est ça, doo daw benn feebar ñëw, cinq feebar ñëw taxawee ne après ñëw dugg la, loolu jaru ko.
Man personnellement, man du ma pikiiru.
Lu tax?
Parce que wóolu ma pikiir bi. Yaa ngi dégg sérieux ñu ne dañ ko pikiiroon ay nit, après finalement ñu amaat corona bi. Est-ce que loolu tamit du ñu arrivé waat? Chef de l'État na njëkkee ci moom, bu pikiiroo wan Sénégalais ne pikiiru naa, après le reste dinañ pikiiru.
Am naa suma médecin, chaque 2 mois damay dem consultation mu xoolal ma lépp. Fu mu ne ni sant naa ci Yàlla bu baax. Pikiir yi nag kon ko ñëw na, ku ci kii mu dem wuyu si ñu pikiir, parce que sa wér-gu yaram la ñuy laajte, sa santé la, waaw.
Ci noonee kon le secrétaire général bu syndicat unique des travailleurs yëngatu ci wàllug santé ak action sociale di woo bu baax a baax ak ci nu mu gën a gaawee joriñ ñu dénk wàllug paj meeg paju mi mu daal di communiquer ci ni mu ko mënee ak technicien mi ngir rek askan wi mën a accepter yooyu rek vaccin. Mbala jo ci am di wax ne naam dina am ñu bañ, waaye nag war te mën a kon tere liggéey bi jëm ci wàllu vaccin bi. Ñu teelu ko.
Ba tax na nag am nañ ci mun amuñu ci xaar ma Yàlla, amuñu ci jeex jaaxa ci vaccin bi lu mu am comme ngëneel ci personnel bi ak ci population yi. Li ci des nag problème de waxtaan la, parce que ñi nga xam ni ñoo war a def wala ñoom la ñu war a njëkk a def, ñoom il faut que nga waxtaan ak ñoom, wax ci yenn anam nga ko defee. Waxuñu ni nekkuñu ci tànku boycotté, nekk ci yeneen tànk. Suñu biir nag dina am ñoo xam ne xëy na dañ am jeexi jaaxa ci mbir mi, wante loolu affaire ministère de la santé moo war a toog waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal pour que ñëpp mu mën a yey ñëpp ci loolu, ndax ñëpp ànd maasi ci.
Paasan Seck, kaddu yi Mballo Dia Thiam yi mooy ñi bañ ñàkku en tout cas ci askan wi xel mën na koo nangu ndax mboolem seen yi ne ci ginnaaw ci wàllu vaccin yooyu te ñu war ko mën a leeral nag askan wi.
Mohamed, opacité baaxul. Lu flou, lu leerul dafa day tax nit du wóolu. Maa ngi dégg ñu naan déficit de communication. Déedéet, du déficit de communication, défaut de communication la. Ki nga xam ni Entre émetteur ak récepteur, message bi war a jaar ci canal bi. Su émetteur bi wala récepteur bi mënul te capter parce que canal bu baaxul. Canal bi ñan la? Benn ministère, benn régime boo xam ne dafa yore Sénégal ci fànn yu bëri, ci point yu bëri, mu am rupture de confiance. Mais rupture de confiance moo tax xoolal bu yeboo ñu jëli bàjjanu gox, tàntay gox, maami gox, nijaayu gox, du yomb parce que nit ñi wóoluwuñ leen. Léegi nag li tax wóoluwuñ leen, loolu c'est leur faute. État au Sénégal moo am benn style de gestion boo xam ni léppam daf ko teg ci forcé. Damay ci dem, damay foncer. Même en recevant ce vaccin là, le président n'est même pas heureux. Vaccin buy faj, mais da nga war a sourire, war ni ne ça rassure. Mais il y a rien qui rassure dans ce qu'ils font. Moo tax nit ñi day metti. Léegi nag après fan la ñu jëm? Dañuy teg armée bi ne foog ngeen vacciné wu. Kuy vacciné wu, c'est un problème.
Birahim, mu mel ni kon Mballo Dia Thiam dafa dégg sa sànq kàddu yi nga yëkkati, muy foofu rek ñu communiquer bu baax a baax ak askan wi, yóbbu leen ci ñu accepter vaccin.
Xam nga, avant Mballo Dia Thiam di wax, gis nga reportage bi ñu def. Boo xoolee, mën nañ jàpp ni benn échantillon la ñu jël. Te ci échantillon yi, y a eu trois jeunes ñoo xamee ni nekkuñu les prioritaires, cible prioritaire ci vaccin. Gis nga ku mag ki ñu jël, mu moom jàpp na ni bokk na ci cible prioritaire vaccin. Gis nga acceptation bi nga xamee ni def na ko, ne ni dem naa hôpital et cetera. Ça veut dire que ñii nga xamee ni ñoom ñoo yore wàllu communication, wàllu stratégie vaccin bi, xam nañu exactement sur le plan socio-anthropologique sénégalais bi ci boppam ñan la ñu war a dem waxal ak ban kàddu la ñu war a yëkkati jëmale ko ci ñoom. Bu dee ci jeune nga jëm, naka ban canal ngay jaar pour mën a waxtaan ak jeunes yooyu, xamal leen ni c'est une obligation, enfin c'est une nécessité. Bu dee ci mag ñi, peut-être ce sera moins difficile parce que boo xoolee ñoom liñ koy accepter, ni ko Macky Sall waxee woon la dernière fois, am na ñoo xamee ni ñoom jàpp nañu ni ñi am plus de 60 ans, 65 ans ak comorbidité, ñoom tey bu ñu leen joxee vaccin dañ vacciné wu.
Dinañ vacciné wu. Ca noonu sax Birahim Touré, le njiitalu association Toit du Monde, daal di woo bu baax a baax njiitu réew mi, moom président de la République, ci mu dalloo première dose vaccin yi. Mu doon ak geste bi nga xam te mu ñu sukkandikoo ci Assane Diagne dina mën a yóbbu ñu mën a yëkkati mboolem seen ay jiixi jaaxa ci wàll wi. Ginnaaw waxtaan wu am solo mu seq ak Mamadou Fofana, mi ngi sàkku itam ñu daal di boole ci vaccination bi ñi nga xam te ni am nañu ak lijaasa ci wàllu santé communautaire ngir ñu mën a atteindre cible yu bari bari. Ñu teewlu ci Mamadou Fofana.
Duppee Toit du Monde tey ji nii ne ma ngay rafetlu jéego yi nga xam ne njiiti réew mi daal dina koy def jëmale ko tamit ci lu jëm ci wàllum vaccin bi. Waaye moom Alassane Diagne, la mu jàpp moo di ne dafa war a gën a jëf ngir bu ko defee daal mu daal di yombal ngir askan wi ñu daal di leen mën a convaincre.
Moom ci boppam mu njëkk a ñàkku, ñëpp gis nañ ne kat ah kon kat ndegam njiitu réew mi def nañ ko, kon ñun war nañ ci mën a topp, kon amul gaañ.
Moom mi nga xam ne nag xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum santé communautaire, noone it di rafetlu tey jii nii ña nga xam ne ñoom nañu fas yéene njëkk daal di ñàkk. Waaye noonee mu jàpp ne daal faaw ñu daal di ciy dugal ñi nga xam ne ay moromam nañ ngir ñu daal di yombalal askan wi ngir daal di jël yooyu le vaccin.
Ñu bañ a def erreur bi ñu xam ne defoon nañ ko au départ, parce que bi ñuy commencé feebar bi mbas bi di dugg Sénégal au mois de mars, dañ ko defoon un truc de médecin, de professionnel de santé, alors que ñu fàtte rôle bi nga xam ne si acteurs communautaires yi war nañ ko si mën a jouer.
Moom njiital kuréel gii di Toit du Monde di woo askan wi ngir ku ci nekk daal di def jëfu responsable, ndaxte jàpp na ne lu dul vaccin yi moo mën a may askan wi daal di dund ak feebar bi te duñ ci mën a am benn jafe-jafe.
Mamadou Fofana, njiitalu ko service parasitologie ak mycologie ci hôpital Aristide Le Dantec, moom mi ngi woo ci bu ñuy yóbbu yooyu lekk vaccin en tout cas ci biir réew mi, ñu daal di koy sàmm bu baax a baax, dugal ko fi mu war a nekk mu sedd guy. Ca noonu itam mi ngi sàkku vaccin yi la ñu boole ci ñëpp ngir rek mbir mi mën a ñoŋ fa ñëpp itam. Ñu teewlu ci moom professeur Daouda Ndiaye ci leeral.
Coow li bëri na ci lool, mais jamono ji may ñaan Yàlla, li may ñaan mooy ku ci nekk ci ñun yëg ci kaw hauteur, xam ne nekkatul débat baax nag baaxul. Du moom jëli na ko, ñëw na rek, na ci ñëpp jàpp mu teg mu baax, parce que bu baaxee ñun la baaxal la. Mais nekkatuñu jamono joo xam ne polémique la. Pour man affaire boobu, débat bi dañ ko war a dépasser léegi. Tant que ñu ngi doon wax ay war na ñëw, war wala ñëw, mais ñëw na, pour man ndamam suñu ndam la. Te nag boo ko xoolee xam ne ni ma ko gisee démb, nga xam ne kii bu sañoon tey lépp day sotti, lépp baax. Bu boobaa nag liñ ko war a jox jël ko. Bon, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër docteur, ñi nga xam ne ñoo am feebar bu nekk ci ñoom, ñu fexe également ñi koy.
Hadj Mansour, ba léegi woote gi day jëm ci ñu boole ci mboolem seen couche yi ngir rek li nu namm wala sax li ñuy séntu ci vaccin bi ñu mën ko am.
Waaw, borom xam-xam yi ñu ngi wax, ñu ngi ñaaxaate, mais xam nga àdduna dafa toll foo xam ne Mouhamed, ku tawat ku nekk ku ko faj lay seet. Bu demee ba kiy faj nag di daw di dàq kiy faju, nga xam ne y a problème.
Donc lan moo lëndëm ak fan la lëndëmee? Lan moo tax àdduna bi yëpp bokkuñu genn kàddu? Pourquoi aussi Sénégal gaaw lool ci adopté wu ànd ak occidentaux yi? Xam nga yëpp ay question la yoo xam ne sañ nañu ko poser. Alors fan la mujj test bi ñu li ñu demandé woon, li ñu commandé woon ci Madagascar? Seen Artemisia bi.
Ñu fàttali ne am na 6 réew africain yu dalloo vaccin yooyu.
Afrique 50 réew ak nangam la. Juróom bu Sénégal bokk ci juróom benn yi lan la? Boo xoolee suñu ay population, ñi ñu ëpp population ëpp na juróom benn réew. Ñi ñu ëpp koom-koom, ban place la ñu nekk ci wàllu koom-koom? Ban place la ñu nekk ci wàllu jàng? Ban place la wopp ji toll ci ñun? Yëpp ay question la yoo xam ne ay paramètres yu ñu war a bàyyi yu amuñu lu tax ñu egg ci forcé bi ñuy forcé askan ci ñu vacciné wu. Amoon na lu ko gënoon a mën a jiitu ci wàllu communication ba nga xam ne ñoom ñiy tawat wala ñoom ñi tiit tawat ji, ñoom ñoo yàkkamti puus nit ñi ci ñu gaaw uti ay vaccin. Loolu benn la. Fi may jeexale, Mohamed, moo di ni gis nga kaay ma testé la xam ba xam na ngaa feebar am déet, mais danga may fay. Mais kaay ma ñàkk la te doo fay dara, question la. Et puis même communique, xam nga dafa xaw a doy waar, kaay ma faj la te doo ma fay, mais dinaa xool ba xam da nga tawat wala tawatoo, mais danga may fay. Loolu dañ ko war a leeral paramètre boobu. Et puis vaccin yi sax nan lay demee ci ñi ñu ciblé? Est-ce que gratuit lay nekk wala dafa am looy joxe?
Nan lay
Yëpp ay question la yoo xam ni dañ ko war a dëxëñaale ci seen communication te dafa des. Mooy li paase ma sànq ni défaut de communication daf ci am.
bu weesoo défaut de communication paasan lu jëm ci spécialiste yi wax nañu ne faw rek ñu boole ci, en tout cas ni ma ko waxee sànq, askan wi yëpp ci bu ñu bëggee vaccin bi ñoŋ bu baax a baax fa ñoom.
Mais Mohamed, lan mooy objectif bi? Faj nit ñi ñu bien. Mais on a combien de malades? 30 000 wala lu tollook loolu? 3000 ñoo ci feebar. C'est-à-dire que 27 000 yëpp faj nañ leen. Mansour, nu ñu leen fajee ak lan moo leen faj? Est-ce que xam nga fan laa doon xalaat man tey ñu ne ma vaccin ma gëm ko. Ñu ñëw ñu ne ma sur les 30 000 malades, non non non, 2000 lañ ci faj. Mais la sa des yëpp mënuñu leen faj. Ah, il faut le vaccin. Parce que 1 plus 1 égale 2 la. Donc lan mooy urgence bi? Quel est le problème? Qui c'est qui a intérêt à ce que si les gens soient si mais super méga terra vaccinés? Ah, lan mooy problème bi? Bi si des vaccin yi, il faut que ñu xam. Birahim a parlé de comorbidité. Il y a eu des morts en Norvège. Après Fischer bi nekk fële, Alain Fischer bi nekk fële ca France daal ne non, ñooñu c'est des malades yu nga xam ni c'est des gens yoo xam ni dañoo amoon ay maladies chroniques et cetera. On a fixé ainsi. Birahim, il y a eu d'autres morts yoo xam ni les médias occidentaux tudd ñu ko. Et c'est des gens qui ont été vaccinés. Parce que au-delà de l'information officielle, am na information boo xam ne Birahim bu jëlee téléphone am moom, bu ko neexee mu woote hôpital bu ko neex, boo jëlee sa téléphone woote CHU à Marseille, dañuy wax ak yow. Donc juste dire que il faut ñu prudent, ñu def attention, ñu wax suñu nguur bi nekk fii ni leen ñu bàyyi xel ëllëg.
D'accord.
Du ngeen sacrifier askan bi nii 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 pour des soi-disant calculs qu'on saurait maîtriser.
Ñu wax ci leneen ci wàllug xibaar yi, ñu ngi leen ko doon wax ci tàmbali xibaar yi, muy lu jëm ci lu ñu duppee guerre des procès verbaux. Presse beeg réseaux sociaux yi li ko inondé bokk na ci ay procès verbal yu ñuy génnee ci ñaari pàcc yëpp, en tout cas ci lu jëm ci mbirub Ousmane Sonko. Laaj bi samp nag mooy ba xam journaliste bi jël boobu lekk procès verbal di ko exploité, ndax am yoon mën na ko daan? Déedéet la wax moom maître Amadou Diallo, avocat bi, di wax ne policier bi wala gendarme bi wala avocat yi ñoom rek la yoon mën a topp ci wàllu woowee. Journaliste bi itam lenn rek lañ ko ci mën a toppee mooy lu ñu duppee recel document administratif. Dañ ci teewlu maître Amadou Diallo ci ay leeral.
Mënuñu ko poursuivre pour violation du secret de l'instruction ou de l'enquête. Parce que simplement moom bokkul ci nit yi nga xamante ne dafa war a téye secret. Bon, mais ñeneen ñi mooy officier de police judiciaire, képp ki nga xamante ne yoon def na ko obligation mu su xamee dara dans le cadre d'une enquête wala d'une instruction mu denc ko, kooku su ko génnee mën nañu ko topp moom. Mais débat bi en réalité lu ma la wax nii mooy problématique entre droit à l'information ak droit de la défense. Ñaari droits fondamentaux lañu, droit à l'information ak droit de la défense. Il faut ñu concilier leen. Muy concilier mooy muñ leen yóbbaale kenn du ci gaañu.
Maître Diallo di fàttali ni faw rek ñu daal di xalaat ci lu jëm ci wàllu conciliation droit ci wàllu information ak protection droit de la défense yi nga xamante ni secret instruction ak enquête moo ko lal. Birahim, lu jëm ci wàllu procès verbaux yi wax nañu ko fi, waxaat ko fi, waaye journaliste bi ko exploité wax nañu ne yoon mënu koo daan.
Xam nga la question bi ma jàpp ni moom la ñu war a poser mooy qui a intérêt à divulguer procès-verbaux yow benn enquête boo xamee ni c'est en cours. Kan moo ci am intérêt? Xam nga wax nañu ko, procès verbal bu jógee gendarmerie wala police wala yu mel noonu dem ci loxoy procureur, peut-être jaar ci avocat yi ko yi dugg ci biir enquête bi. Bu génnee Ci ñooñu lay génn. Lu tax ñu génne ko mooy l'intérêt peut-être, parce que am na manipulation ci biir, am na ñoo xamee ne dañu bëgg, comme par exemple coow li nga xamee ne am na fi, fexe ba information yi ñuy génn di ko divulguer ci yooyu les procès-verbaux yu enquête, ñu mën ci déjà ak presse bi, bu dee dañoo xaw a yàkkamti génn ci lenn ba nga xamee ni da ngay orienter déjà l'opinion publique. Ça veut dire que am na ku ci am intérêt, peut-être am na koo xamee ni intérêt am nekku ci.
Hadj Mansour, au-delà de intérêt bi, wax nañu ne procès verbaux yooyu, ñi ko génne, bu dee gendarme bi la wala policier bi wala sax avocat bi, yoon mën na ko daan.
Waaw, surtout bu nekkee ci biir enquête. Mais bu ñu koy tam tam, surtout ñun journalistes yi. Parce que nag dafa bokk ci suñu cosaanu métier ñuy for ay information ci li ñuy wax la main courante. Nga am benn policier bu la siffle as lëf, keneen siffle la as lëf, nga dajale loolu dem ci yeneen partie, dajale dajale. Dañ ko diaboliser léegi, mais bu ñu fàtte ni technologie dafa gën a avancé. Benn Mansour Diop, bu fekkee amul temps wu 10 minutes pour toog seen TV commenter, parce que une minute la am, day dem ci réseaux sociaux, ubbi benn page am, am lu leer loo xam kenn du ko mën a weddi, mu wax benn une heure de temps ci loo xam ni lu ma fortaatu la ci main courante, dajale ko. Donc jàpp ma ni dafa araamul la ñàkk araam. Li ma jàpp moo di ñi jiite réew mi faaw ñu nangu ni journaliste bi a le droit dem defi politique, keneen sañ na dem defi politique, keneen sañ na defi leneen. Mais bu fekkee lu mel nii xew na, nañu bàyyi nit ñi nga xam dañu neutre comme taskatu xibaar yi, ñu fori seen ay xibaar. Mais tey Mohamed, saa boo waxee loo xam ne favorable Sonko, ñu féete ak Sonko di la saaga. Boo waxee lu favorable ak état bi, ñu féete état bi di la saaga. Mais ñoom ñooy ñan? Ñun journalistes yi ñoo war a des ab suñu dignité, di traiter information normale te bañ ci am lu ñuy tiit. Bu ko defee yenn ball yenn waxu ball buy de yi nga xam ni amul solo ci mbedd mi, bañ laa yóbbu. Toujours te reste constat ci li ngay def, bañ a bàyyi xel ma semba sàmba wala bañ a bàyyi xel ma dem def sa liggéey, parce que nag règle yi tënk tasum xibaar du mus a soppeeku, donte woon ni réseaux sociaux yi dafa sakkan ba mel ni fépp ceeb. Mais toujours métier mi dafay des nekk classique, de nekk métier bu noble. Donc foofu la ñu war a tënku. Voilà, bañ a xeexante suñu biir.
Ci noonu sax, Hadj Mansour, ci mbirum Ousmane Sonko bi, lu ci bari da cee feeñ, mu rawatina tëddee njaaxaanaay yu ñu waroon a mën a seetlu ci ñu duppee lanceur d'alerte yi wala sax activistes yi. Li ko sabab nag bokk na ci teewaayu ko Guy Marius Sagna, coordonnateur FRAPP France Dégage, ci wetuk leaderuk parti Pastef les Patriotes, ginnaaw gi ba présidentielle bi ba léegi. Ca noonu itam sax ñu ngi wax ne dikk enquête bu mu ubbi jëm ci ay menaces yi nga xam te ñu ngi koy envoyé yeneen ci ay autorités, teg nañ ci loxo ay membres FRAPP France Dégage yoo xam te ne nii wax nañu ne am nañu lien ak Pastef, ku ci mel ni Fatimatou Meng yi nga xamante ne nii moom jamono ji dañu ko teg loxo. Laaj bi samp nag mooy ba xam yooyu lekk activiste wala lanceur d'alerte dañuy làqatu ci yooyu lekk tur ngir def seen ak politique. Tontu li dañu ci ànd ak Ndeye Khady Thiam Tall.
Sàmmkatu àq ak yelleefu doomu aadama, activiste, lanceur d'alerte ak politicien doon na nag taxawaay yoo xamante ni neexut a méngatle ci suñum réew, donte ni nag ku ci nekk ci ñoom am nga taxawaay gu la war, te itam la leen tax a jóg moo di nekkinu askan wi mu mucc ayib. Waaye nag ci taxawaay ku ci nekk ci ñoom daal di nga am nag xàll woo xamante ni sa morom waru koo jéggi, lu ko moy dina rek daal di lajj ci mission ba ka tax a jóg. Loolee nag tey jii la ñuy nemmeeku ci réewum Sénégal, nga xamante ni am nañ fi ay activiste yoo xamante ni jàpp nañ ni dañuy yëngal seen loxo ci wàllu politique, ngir bañ a nag cité kii di Guy Marius Sagna bu FRAPP France Dégage, nekkoon itam ci directoire bu campagne bu Pastef ci atum 2019. Ñoo xam ne dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama, nekk itam ay lanceur d'alerte, daal dinañu leen am, ñu ci mel ni Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ak ñeneen. Taxawaay yooyu sax nag tax ba yenn saay seeni wax lu ci ëpp duñu ko jox dayo ba mu waroon a am. Muy kon ñàkk organisation bu ñu nemmeeku ci société civile bi waral nag mu jàmp ci ñu ut tëralin woo xamante ni dina ko mën a teg ci kaw raay yi fii ci Sénégal.
Ca doone sax, Ndeye Khady Thiam Tall, njiitalu ko Legs Africa Elimane Kane mi ngi wax ne lanceur d'alerte yi wala sax activiste yi, ñoom dañoo bokk ci société civile, daanaka laalewuñu wala taqewuñu dara ci état bu Sénégal. Mu doon li nga xam te ni itam war nañ ci mën a andi ak cadre juridique, noonu la xamle, ñu teewlu ko.
Amul fenn fu ñu wax ci charte réew mi que ni ñii dañoo war a nekk fii ñu leen di woowee organisation société civile, ñii dañoo war a nekk fële ñu leen di woowee parti politique. Même boo seetee sax suñu loi bi foofu évolué na ba nga xam ne tey jii nii ku nekkul ci parti politique aussi mun nga nekk candidat. Teguñu ko ci dara lu leer, amul benn loi bu ko teg. Tant que yooyu leerul, je pense que c'est un faux débat de dire que ñii dañuy woote lii def la leen. Non, loolu amul. Sauf nag boo jëlee perception sénégalais nag moom bu amee xase ba am benn percevoir, surtout réew mi dañu leen solal Camisole, maanaam bu ñu solee benn mbubb yére, boo ñëwee di sol beneen, dañ naan la noo xàmmeetuñu la du yow. Mais loolu c'est seulement dans la perception, mais c'est pas une réalité juridique.
Assane Seck, lanceur d'alerte, société civile wala ay politiciens yu làqatu?
Damay wax plutôt ay Sénégalais concernés. Ma Mohamed, mënoo nekk ci dëkk, dara di fi xew, ñu bëgg la ci génne ne la yow. Déjà li gën a doy waar, il y a la presse. Mansour wax na ko. Presse bi moom fa mu mës a ne la mës a ne, la ko war mu ngi koy def. Defin ba baax na ou baaxul, ça c'est autre chose, mais la ko war mu ngi koy def. Maintenant àdduna dafa avancé. Avant il y avait pas internet. Maintenant il y a internet. En 2012, 2011, ñan ñoo feesoon ci réseaux sociaux yi? Ñoom ñoo falu tey. Ñi fi nekk tey nguuru Sénégal di wax il faut réguler, il faut ñu taxawaat xoolaat réseaux sociaux yi. Moi je me souviendrai toujours des posts magnifiques de quelqu'un comme Benoît Sambou, ñu ngi ko nuyu bu baax, de quelqu'un comme le président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen, des leaders d'opposition yoo xam ne ils étaient mais super actifs ci internet bi. Aujourd'hui le monde faisant, mais aujourd'hui ñeneen ñooy actif ci internet bi parce que dañuy gis ne que lii jaaduwul ñu dénoncé ko, lii jaadu na ñu ànd si, lii rek la. C'est un faux débat.
Alors Birahim, lanceur d'alerte war a tëddee njaaxaanaay, war a itam leeral askan wi buñ ko am, bu amee fu ñu ko féetale, est-ce que li muy wax dina am jeexital ci askan wi?
Nga xam nga en fait laaj boobu Elimane Kane tontu na ci. Ndax li mu wax mooy ni d'abord sur le plan bu dee dañuy légiférer ne ni il faut que ñu def tënk ko ci ab loi ne ni kii mooy homme politique, kii mooy opposition, kii mooy société civile, kii mooy et cetera. Loolu peut-être bu ñu ko defoon du ñu agsi ci débat bu mel nii. Mais li wóor mooy wax nañu ko, ñoom ñëpp ci askan wi lañ bokk. Mais bu fekkee ne ñoo bëgg dans l'entendement du Sénégalais lambda wala des populations de manière générale, ñu xam ne man en tant que citoyen su ma amee lu ma war a kaas te bëgguma dem ci homme politique muy opposition wala pouvoir, damay dem ci lanceur d'alerte wala damay dem ci société civile, que ñu mën a gis ñooñu ñu bëgg a dem. C'est-à-dire que ñu mën a am benn dichotomie bu am entre opposition, parti au pouvoir ou régime, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy la société civile. Et dans cette société civile, mais presse bi tamit ci la ñu bokk, ñeneen ak ñeneen ci la ñu bokk.
Dinañ ñëw ci cadre légal boobu.
Mais léegi ku ci nekk nag, tu vas aux États-Unis, presse bi ci boppam dañ la naan presse la libre et cetera, mais am na ñu féete démocrate, am ñu féete républicain et cetera. Mais c'est ça.
Alors Hadj Mansour, est-ce que du doon nag problème dëggantaan ci bu ñu toogee mënatuñu xàmmee lanceur d'alerte bi ki bokk société civile ak politicien bi?
Mënul nekk problème. Mohamed. Momar Ndao de conseil Macky Sall. Fan nga koy boole tey? Politicien nga koy boole wala Ascosen?
Défense des droits des consommateurs.
Khalifa Sall. Parti socialiste dañ ko xamee. Bi muy gagné Dakar, ànd taxawu Dakar, ñenn liste bi ñen ñoo ci nekkoon?
Taxawu Dakar.
Waa société civile ñoo ci ëpp. Waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu amee seen candidat Diamaguène Sicap Mbao, Ndofène Fall inspecteur la, inspecteur du travail la. Dafa fële fële ñëw gagné. Ñaata maire yi tey la ay nit yu dëkk ca gox ba amal gox ba njëriñ jékki-jékki fële créer seen liste bopp. Gis nga métier politique existul fenn. Kii politicien la moom dong moo wax di wax ci langue politique, déedéet. Guy Marius Sagna am na sañ-sañ dëggantaan nekk ci parti politique, waaye continuer nekk société civile.
D'accord.
Man fan laa féete? Damay dénoncer. Féetewuma fenn ci parti politique. Kan moo la wax ne suba mën naa féete ci benn parti politique? Kan moo ma koy xañ bu boobaa? Bu ñu jaxase ñaar, sénégalais bi fii ak mu ngi doon sénégalais, mu ngi am sañ-sañ di joxe xalaatam ci li nekk ci biir réewam dëggantaan.
Ca booba sax Hadj Mansour, fii ci Sénégal tontu li mooy amul benn cadre légal buy régir activité activiste yooyu wala sax lanceur d'alerte yi ak défenseur des droits de l'homme yi. Ki ko xamle mooy directeur Amnesty International section Sénégal, Seydi Gassama, mi ngi xamle sax ne Nations Unies sàkkoon na ci état yi ñu daal di ci liggéey balaa yàgg. Ca noonu itam moom mi nga xam ne société civile bi mi ngi ciy liggéey bu baax a baax ci texte de loi yi nga xam te ni dina ko jébbal état bu Sénégal ngir ñu càmbar loole. Ñu teelu ko.
Lanceur d'alerte yi dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne dañu bokk ci ay kuréel mel ni Amnesty, lu mel ni RADDHO ak yeneen ak yeneen. Am na ñoo xam ne dañ ko def sur le plan individuel. Ñun suñu kuréel, képp koo xam ne jiite nga, am nga fi fonction responsabilité, mënoo bokk ci parti politique. Suñu statut moo ko wax. Léegi nag am na ñoo xam ne dañu bokk ci organisation bi, waaye yoruñu ay fonction responsabilité, maanaam ràññeewu leen ci biir réew. Dañ yaakaar ne loolu moo gën, waaye ni ma ko waxee rek, ça dépend des organisations, ku nekk ak sa éthique. Je crois que loi bi nañ ci am waxtaan bu xóot. Su dee yóbbu nañu ko, pare nañ, xëy na nit ñi d'accord ci loo xam ne moom mooy nekk formule Sénégal.
Ñu desandi ba léegi ak directeur exécutif bu Amnesty International section Sénégal. Moom nag bëgg na andi ak leeraange bu baax a baax ci wàllu Seydi Gassama, di xam ne cadre légal boobee, benn nit buy diriger benn organisation droit de l'homme warul kon daanaka wala sax amul responsabilité ci parti politique. Ñu teewlu ko.
Loi boobu amagul Sénégal, même su dee Nations Unies dafa encouragé Sénégal ak ñeneen réew ci biir àdduna pour que ñu adopté ay loi yoo xam ne dina protéger les lanceurs d'alerte avec les défenseurs des droits humains. Réew yu bëri jot nañ ci def ay législation. Réew bu mel ni Côte d'Ivoire, Burkina, Togo ak ñeneen réew ci biir Afrique am nañu ay loi spécifique, waaye Sénégal amaguñu loi boobu. Même su dee ñun société civile depuis au moins 2 ans ñu ngi ciy liggéey, des na ñu waxtaane ko suñu biir, yaatal waxtaan bi ci évidemment état bi, ñu doo ko évidemment soumettre ministre de la justice wala président de la République, parce que fu mu ne nii Sénégal warul des ci gannaaw.
Ñu desandi ci mbirum Ousmane Sonko. Dafa mel ni nag dafa gën a yeewaat opposition bi, ndax itam jàppale gënu nemmeeku ci mboolem seen ñu nekk ci opposition bi ci leaderu parti Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko wi ñu ne dañu ko teg ak complot te kenn def ko lu dul njiitalu réew mi. Loolu itam def na ak def nañ ci ak taxaw seetlu, ndax dañoo seetlu woon ne ay weer a ngi nii yooyu lekk opposant dégguñu leen fenn, ba sax ba mbas mi tàbbee ci mim réew du Sénégal. Laaj bi samp mooy ba xam lii rek ak dañ cee pëtaxlu ngir gën a mën a yëgluwaat, wanewaat seen bopp. Tontu li ak Fadlay Mbaye Diop.
Ñoom ci ab noppi la ñu nekkoon, kenn déggatu leen. Ñoom néew na rek lu ñu doon génn ci lu jëm ci wàllu contexte Covid 19 bi. Amuñu sax ay événement yu ñu créé. Doonul kenn ku dul membre opposition bi nga xam ne seen génn yu mujj yu gën a fës doon na ci temps inondation. Tax sax ñenn ñi doon wax ndax opposition bi gëj nañ ko dégg rek mu àddu ci question yi nga xam ne askan wi soxla nañ ko. Te it moom du bàyyi benn yoon ab occasion rek ngir def ko taxaw nag ci kanam ci bépp affaire boo xam ne rek laal na nguur gi wala ab politique. Mu mel ni ne ñoom opposants yi dañuy xaar rek matière am ngir rek ñu mën a wane seen bopp.
Mu doon laaj bi samp Birahim Touré ba xam dañ cee porox ndoll ñoom opposition bi ngir yëgluwaat.
Mais en fait, Mohamed, du lu bees, parce que il y a quelques mois ci ginnaaw, boo xoolaatee un peu dans le passé, Assemblée nationale dañ doon wax ñaar ñi gën a fës ci Assemblée nationale, ñaar ñi la woon, Ousmane Sonko ak Déthié Fall. Yooyu jamono ñu ngi woon opposition, enfin je veux dire réew mi bu Idrissa Seck. Mais qu'est-ce qui s'est passé ci diggante bi? Booba jamono, depuis bi ñu toogee waxtaan ak Macky Sall ci lu jëm ci wàllu xeex Covid 19 ba boobu ba léegi, pratiquement c'était la seule personnalité politique ci opposition bi nga doon gis régulièrement, moom Ousmane Sonko, en bien comme en mal peut-être malheureusement ak situation bi fi mu toll nii, mais c'est lui qui était très présent depuis lors. Léegi ñeneen ñi nag, est-ce que suivisme la ñuy def? J'ai beaucoup de respect pour les autres partis de l'opposition, mais ñoom de toog nañ benn période boo xam ne kenn déggatu leen woon, kenn gisatu leen woon, du ci réunion, du ci leneen. Am na sax yenn partis yoo xam ne dañu waxoon ni seen réunion yëpp ci WhatsApp lañ koy yemale. Dégg nañ ko fi. Ça veut dire donc moom il suit sa ligne, il suit son nu ñu koy waxee, son cursus sur le plan politique depuis boobu. Peut-être ñeneen ñi ñoom ñoo ci wataat, xaw ma nu ñu koy waxee, topp ci.
Alors Hadj Mansour, kon mi ngi noonu, mooy laaj bi samp ba xam ñoom du porox ndoll fa ñoom opposition bi ngir yëgluwaat bu baax a baax ci mbirum Sonko bi le.
Dafa war a nekk nag potox ndoll ci ñoom, surtout les plus jeunes quoi, ñi gën nekk xale. Parce que réew mi fi mu toll, dañu bëgg a jaawale yu bëri yu bokkul. Boo nekkee sax activiste, ñu woowale opposant, parce que nit ñi Sénégal yi dañoo dem ba ragal. Te amul kenn ku juddu doon réew mi. Gis nga, homme d'état daf fiy nekk, mais bu ablee état daf fiy des. Keneen ñëwaat moo xamante bu ñu la tegoon ci bopp réew mi nga no nekk homme d'état, bu la neexee Mansour dootul taxaw. Pour wax la ni kenn moomul réew mi, dafa am fu la Yàlla jaarale pour nga jiite loolu. Nañu bàyyi ñiy opposé wu, nañu opposé wu te tàngal tàngal gi, waxuma pour xeex ak yooyu. Dañuy def ay seen joxe seen ay xalaat, def ay réunion bureau politique, di génne ay communiqué, parce que réew mi fi mu nekk nii, activistes yi ñuy woowee ay politiciens, loolu interprétation xam nga ñan la? Ñi féete ak pouvoir bi ñoo jàppee Mansour Diop politicien, jàppee Ibrahima Touré politicien, jàppee Guy Marius Sagna politicien. Saa boo waxee lu leen arrangé à la télé, ñu tàccu la. Boo waxul lu leen arrangé, te gis nga am réew dafay am ay régulateur. Ay jamono gis ñu fi woon Serigne Chérif Assane Fall, surtout Mame Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci ay élections présidentielles. Un Yoro Fall jógee Nations Unies ñëw ni candidat unique la ci ay élections yooyu. Mosuñu mënuñu koo génne ci Sénégal. Gis nga, am réew dafay am ñiy def alerte, Di jàkkaarloo ak nguur gi, parce que nguur day soppi nit, surtout bu dee africain, rawatina nag bu dee sénégalais. Parce que koo xamoon daaw jéeg mu nekk ci nguur, boo ko gisee tey na nga ko xamee woon dafa soppeeku. Il faut mu am na ñu taxaw naan leen hey, seen soppeeku gi jaaxal ñu, parce que da ngeen di jeexal ñeneen ñëwaat fii.
Jërëjëf.
10 at ci ginnaaw Ablaye Wade la woon. Il faut am ñu leen di wax dëgg nag gaynde.
Jërëjëf Hadj Mansour, ñu dem seen xalaat.
Asalaamaaleykum yéen waa Sen TV, man la Soxna Khoudia Nget Gent Paate. Man de may nuyoo am ak jaaxle lool nag. Waaw, ndax corona bii nga xam ne mu ngi ci réew mi sax fi rek dàkk tëne du fi jógee ko, ñi da ko wutal ay matuwaay, indi ay vaccination yoo xam ne nee nañ dañoo bëgg a vacciner nit ñi pour génne leen ci coronavirus bi jeex fi. Ah, doomu aadama yi am na ñoo xam ne nee nañ duñ ñàkku, am na ñoo xam ne ñu ne danañ ñàkku. Jaaxle boobu ñu nekk ci diggante boobu di jaaxle ak nattable. Léegi ñu dellu indeeti ne feebaru jaune bi dafa génnati ci Sénégal. Ah, mu war ñu jaax, ñu yokkati jaaxle lool. Ñu denn déet na waaye ñu dellu déggati xibaar yi côté Guinée, ñu dellooti ne Ebola bi mu ngi génn. Waaw, loolu moom doy na jaaxle di. Waaye nag ñu yokk ñaan yi rek, yàlla na sëriñ si na ñaan, mag ñi ñaan, xale yi ñaan.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa D-Media, maa ngi leen ziar bu baax yéen waa Sen TV. Mansour, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax. Waaw, man li may wax rek leen la, li may wax nguur gi mooy nantal leneen, ah moo gën affaire yi Sonko dugg na fii génn na fii, nantal askan wi quoi. Askan wi sonn nañ, foo gis ñi ñu ngi jooy courant, ñi di jooy ndax, ñi di jooy dëkkuwaay. Waaw, war nañoo mën a tal ñooñ nag. Waaw, te bàyyi seen affaire yi ñu nekk Sonko lii Sonko laa, loolu amul sens, jëmalewut réew mi kanam sax.
Maaleykum waa Sen TV, ñun sonn nañ, ñun waa ginnaaw raay. Suñu buntu kër yi tooy nañ, kenn du mun a jàll. Canal amu fi, canal yi fi amoon fatt nañ leen. Jàppale ñu, foo génn xoolal booy dox sax doo xam fooy teg sa tànk ndi mbedd bu tooy. Comme ci nu mu tudd nawet lañ ne. Sonn nañ de. Ginnaaw raay sonn nañ.
Salaamaaleykum waa Zik FM, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di wax waa Sénégal, feebar bi mu ngi bëgg a yàgg suñu réew. Ñun ndawi réew Sénégal nañ taxaw temm ngir jëlee fi feebar bi, ndax ñun ñoo ko fi war a mën a jëlee. Nañu moytu dajaloo bi, di moytu joxe loxo bi, di raxas suñu loxo yi bu baax a baax a baax, comme ni ko waa kër docteur diglee, nañ ko defee noonu. Incha allahu yàlla dimbale ñu feebar bi jógee fi, ndax war na fi mën a jógee.
Ñu leen di gërëm bu baax a baax. Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo, joxe seenu xalaat, envoyé ko kon ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Paasan, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Waaw, gis naa ñu ngi kaa rafetlu sunu yaay bi ak les deux jeunes là qui ont parlé. Le dernier, il vient sensibiliser, c'est bien. C'est très bien. Beneen bi, sunu yaay bi wax na ci ñi d'accord ak ñi d'accordul et cetera. Damay wax rek ne yàlla nañu yàlla dimbali. Sunu yaay bi fi mu waxee dafa intéressant. Waaw, ñu ngi ñuy wax corona la léegi, Ebola bi, xam na lan. Psychose benn du ci dëkk, benn dëkk du ci émerger ci àdduna. Amul benn nit buy xëy suba naan ah man sama journée bi tey dana compliqué de, baa fu ma jëm na toog këram, jarul muy génn. Looloo daal Sénégal. Mooy depuis l'avènement du président Macky Sall en 2012 jusqu'à maintenant, on a la hantise, la peur, moytu leen, terrorisme baa ngi ñëw, feebar baa ngi ñëw. Yooyu doxalul dëkk te yooyu yëpp du lenn bël de teg xel ak dil.
D'accord, Hadj Mansour.
Ki mujjee wax la, ndaw li mujjee wax ci wàllu mesure barrière yi ñu respecté ko, ndaw ñi am nañ ci part de responsabilité. Man dama ci ànd ak moom. Gis nga, boo nekkee ak ñoo xam ni dañu la yilif taxaw sàggan, ñoo xam ni dañu xaw a desee nawloo sa xel, sa compétence, sa vision, da nga leen di wan jiitu leen ci fépp foo xam ne ak sellal la. Ndaw ñi nañu participer ci xeex tawat ji. Ndaw ñi ñooy génne seen bopp ci couvre-feu bi réew mi nekk. Ndaw ñi ñooy génne seen bopp ci tëj gi ñu leen di tëj, parce que couvre-feu bi yëpp ak feebar bi yëpp da leen di xañ ñoom liberté bi nga xam ne am nañu ko pour exprimer li ñu war a exprimer ci wàllu développement, ci wàllu ëllëg, am choix, seen kàddu am doole ci kiy jiite seen réew. Kon ñoom nañu bokk ci xeex bi fii ak 6 mois pour wopp ji mën fee jóge. Bu ko defee ñoom daañu am seen kàddu gi ñuy wax. Gis nga réew mi fi mu toll, ay ndaw yu am décision. Décision ndaw nag du xeex, du saaga, du commenter. Da ngay nekk ci waar di liggéey ba noppi nag fexe fee jëlee mbas mi tax mi tënk ñépp, ngay dem di dikk ngir mën a participer sa wàllu koom-koom. Ëllëg ngay joxe sa kàddu ngir di fal ak di folli képp koo xam ne nga koo dénk sa réew te doxalul.
Jërëjëf El Hadj Maodo Mansour Diop, jërëjëf Passane Seck, jërëjëf Birahim Touré. Mbokk yi, xibaar yi coof ci yaatal fi leen ci yam ak yéen. Sant na leen bu baax a baax ci kóolute ak taamu gi ci chaîne leader Sen TV. Xibaar yi dina dikkaat suba ci yeneen ak yeneen i kon commentateur. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.